Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam te leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar. Way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Sénégalais yi daal neenan ñi nga xam dañ leen a doxoon sunu réew mi, nañu génn sunu xaalis bi, ndax xaalis bi moom mënul dem ci banque bi, mënul dem ci banque yi, ndax da ngeen feeñ, dañuy feeñ. Xaalis bi moom ci kër yi rek la mën a nekk. Xam nga ñu ngi wax naan Lat Diop fekk nañ ci këram ay millions. Aywa, pourtant lii ba koy Ousmane Sonko di wax de, bari na ñoo xam dañ doon ko doon weddi, wala naan sa waay daal politique rek lay def. Mboolem lu mos a wax rek tegu ko ci bakkanam, mboolem lu mos a wax rek sénégalais yi dong la yërëmoon, bëgg leen a dimbali. Man de loolu laa gis ci moom, ndax dëggu gi mu dëggu, te loolu tey jii firnde yaa ngi nii. Gars yi am na xaalis yoo xam ne mënoo ko denc ci banque moom kay, ci immeuble nga koy dugal wala nga denc ko sa kër wala lu mën a doon rek. Waaye lu ci mën a am daal mooy yéen a toroxal sénégalais yi moom, ngeen baal ma, wala bokk lu ci ëpp ci sénégalais yi, ndax gis nga ko, sénégalais yaa ngi nii saa su nekk rek ñooy am ay problème. Waa loolu yëpp ku leen ko teg yéen ñii fi nekkoon. Pourtant de borom xam-xam yi daan nañ wax naan Macky Sall bu mu leen dugal ci wàllu sale boulot ci réew mi ngeen dëkk, kenn ko ci nekk sa xam-xam la nga jàng yamal ci loola, bul torturer kenn, bu la kenn dugal ci mbirum sale boulot. Borom xam-xam yi nga xam ne amoon nañ gis-gis bu sori, lii lañ leen doon bañal. Waaye nag boobu gisul leen woon loolu noonu, ndax jàppoon ngeen ne yéen a yor doole ji, wala jàppoon ngeen ne doole ji du jeex, jàppoon ngeen ne pouvoir bi dafay continuer, jàppoon ngeen ni kenn mun leen a daaneel. Waaye nag booba xalaatu leen ni suñ borom moom dafa xarañ tam mën na lu nekk. Wala ndax àdduna moom noonu la baaxe woo, suñ borom chaque jour saa su nekk rek dafay wane boppam ci àdduna. Voilà, kon lii mbetteel la ci yéen. Waaye na ngeen xam ne daal sénégalais yi moom luñ leen bàyyi, ndax li tax mooy dañ leen a joxoon seen yëf, maanaam comme sénégalais yi da ngeen a yoroon seen yëf, ñu dénkoon leen. Ah voilà, léegi nag ñu dem ba naan wala ñoom ñoo jël ak jëlu ñoo coow li bari, kan duñ leen bàyyi benn yoon, wax dëgg Yàlla. Ndax tamit bu ñu waxee Yàlla rek, gis nañ taxawaay bi nga xam ne ni taxawoon ngeen ko pour seeni askan. Taxawaay ba nag kenn dootu ko laam-laamee, mooy dóor, tëj, torturer, voilà. Ba pare nag ëpp coow ñëpp di def loolu ba noppi mel ni defu leen dara. Moo tax nag borom xam-xam yi dañ daan wax naan bàyyi leen li ngeen di def, bu leen dugg ci loo xam ne nii, voilà, ndax Macky Sall mi ngeen koy defal de mën naa xëy xëy bu ñàkkee nguur gi moom dem yoonam. Te loolu nag borom xam-xam yi doon wax tey ji yey nañ leen, ndax ñoo nga Macky Sall nga noonu dem na bàyyi leen fi, ndax yéen mënu leen a dem ci réew mi ngeen dëkk, seen famille, seen lépp. Mais Macky Sall moom moo abbu njool mi dem na bànn leen fi. Voilà, yéen a ngi doon def loo xam ne nii, voilà, jàngu leen ko seen xam-xam moom, ba ngeen jàng seen xam-xam Macky Sall fekk wu ko woon. Yàlla dafa def rek ngeen bokk ci gouvernement mu fal leen. Kon nag am na yoo xam ne ku leen ko bëgg a def loo da ngeen a war a bañ. Mais jamono yi leen koy wax nag, voilà, daawu leen dégg, ndax boobu gisu leen woon lii. Moo tax mag mat naa bàyyi ci am réew. Am na ñoo xam ne faaw ñu leen di déglu, bu leen topp seen nafsu bakkan. Gis nga ñaar yi ku mu dab rek nar nga am problème, muy pouvoir ak xaalis. Wala ñoom ñaar dañoo xam nga nuroo, ñaar yëpp boo ko amee rek mën ngaa bew. Da ngay jàpp ne asamaan su bu doon wàcc nga tawu ko. Voilà, loolu yëpp nag c'est parce que yii yëpp di am tey jii yéen a ko teg seen bopp. Gars yi moom duñ leen yërëm benn yoon, ndax daawu leen yërëm seen askan. Looluy dëgg.